Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Waaw.
Léegi Cheikh Bara, laaj bu mujj bi moom ci yéen la jëm. Sëriñ si, yéen sëriñ si listixaar ak di takk ak di kéeg yooyu, élection yi ñëpp dana waxoon ne Amadou Ba gagné, Amadou Ba dina gagné, Amadou Ba. Daanaka yow xam nga li ñu ci bari, ñun waar ñu bari dañ ne woon Amadou Ba mooy gagné, Amadou Ba gagné wul. Ñoom loolu lan mooy delluwaat seen ci ñoom?
Dañ doon nax Amadou Ba rek. Ñu ci bari gisuñu dara de. Xam boo ñu ko doon nax rek. Ak kay di nax boppam kay.
wala
Boo dajee ko sëriñ mu nax la rek. Sëriñ li dañu naxaate di, am na ñu naxaate di. Wóor na Yàlla, gaa yi gisuñu dara. Amadou Ba lañ doon encaissé rek. Moo tax ñoom ñëpp di ko waxandoo. Ndeysaan, moom nag du ko gëmoon ba dee. Moom Moustapha Diakhaté. Moustapha daa tijji woon télé bi quoi, di waaj pour bu Amadou Ba toogee ma defal ko licence mu concurrencé Walfadjri quoi. Loolu la waxante wala sa waay di saa waay jox ko lim bu dëgër mu dem tijji télé bi toog, waaye yaa xool télé bi léegi mu tëj. Lan 24.
Léegi sax.
Télé Moustapha bi ni mu tuddati sax? Xaw ma lan 24 wala 24 heures lay def de si télé bi.
Cheikh Bara, ñu bàyyi la nga tàggoo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, ñu ngi lay sant bu baax a baax, Cheikh Bara. Daa mel ne xuloo moo la gën a lekk moom. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ñu baal la àq ci julli gi ak dérangement bi ak fi ñu la dugal fépp rek.
Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén yu bari, di sant, di ñaan Sénégalais yi ñu am yaakaar, parce que nguur giñ tab samp de, ñun ñi ko samp, bu doon dañ ci xool suñ poche luñ ci am, ñun ñëpp dañ naa réccu nañ ko. Waaw, dégg nga, parce que amul kenn ku bokk Pastef koo xam ne nii maanaam nguur gi bi nga toogee ak nag ni nee nañ la am oto bi dawal ko, wala am passeport bi tukki ci, wala am millions yi defal sa poche, wala nangam. Waaw, dégg nga. Waaye bu fekkee Sénégal moo taxoon ñu koy faral, maanaam bu fekkoon ñun waa Pastef lu nu am lañ moo taxoon ñu koy fal, réccu nañ ko. Kooku moom maa la ko wax fii tey nga dégg ko. Noonu la. Léegi nag nguur gi nag bu dee ci lu ñuy am ci poos, kon dañ koy réccu. Waaye nag bu dee luy doxalum réew, wallaay lasim, 2 weer baykat yi fay nañ leen seen xaalis. Couverture maladie universelle la xaw ma, mooy médecin yi ci hôpital yi fay nañ leen, wàññi nañ engrais bi, wàññi dund gi, étudiants yi jot seeni bourse, organiser bac bi, ñii dem Màkka dem. Taxawaay bi El Malick Ndiaye taxaw ci transport bi, Mabouba Diagne li mu def ci wàllu xar mi, xar manqué wut. Président Diomaye yar bi ak rigueur bi muy demee ak état ni mu bindoo woon xaru kanamam yu bari yu ci bokkoon, nga xam ne nga daan yoon nekk chef d'état ba noppi nekkaat chef de parti di politique, say militant heure bii ña nga ca kii ba ngay séddalay xar, mu génn ci lépp luy politique, kenn du tudd Diomaye tudd politique. Loolu lépp suñ ko defee, cela veut dire que mooy kon li ñuy wane ak acte justice yi fi am day wane ne état de justice, maanaam état de rupture am nañ ko. Kon nag ñoo ngi sant, wutuñu ci lu ñu sex, wutuñu ci lu ñu def sunu poos, wutuñu ci oto bu nu dawal. Liñ bëgg mooy intérêt commun, réew mi dox, dëgg sax fi, développement am, ñu soxali ko. Te loolu nag man de sama diggante ak suñ borom laay wax, te ku libre laa nga fi may gis nii.
Man ku libre la, waaw. Te sama liberté gii, Jomaay xam na ko, nangul na ma ko. Sonko xam na ko, nangul na ma ko. Te ñi ma xamit xam nañ ko, nangul nañ ma ko. Suñ jàddoon aw yoon, wallaay toog fii ma toog ne lii jaaduwut, tegut fenn, ak naan ndox mii laa yemale man. Waaye wallaahi man de sama dëgg laay wax. Acte yii Jomaay def, maanaam 99% xaaruma ko woon. Man li ma gëmoon mooy 2 weer fondé ci gouvernement lañ man ak def ci passation de service, mais amul bilan boo mën a génne. Te 2 weer yi fondé nañ ci gouvernement, malgré que sax fondé guñ gouvernement bu dëgër sax defuñu guñ ko, waaye def nañ ay actes yoo xamante ne benn bu ci nekk, maanaam bu doon toog nañ daw nañ at ñu ne lii mooy suñu résultat sax dañu doy sëkk. Kon nag kontaan nañ, sant nañ. Développement nag mooy réew mu am xaalis, nit ñiy liggéey am xaalis. Loolu nag citoyen moo koy def. Mooy réew moo gis mu développé, nit ñi dañuy jàng ba ne xar, di xalaat xalaat yu xóot, di liggéey heure yu bari. Dégg réew mi nag bu ñu amee état bu normal di dawal, li ci am solo mooy nit ñi nañu gën a fonk jàng, njàng mi. Buñ noppee di xalaat ci liñ jàng pour mën a réaliser, suñ noppee nangoo liggéey heure yu bari, suñ ko defee rek mel ne Amérique, mel ne fépp. Loolu nag dafa am loo xam ne état bi moo ko moom, mooy Ousmane Sonko nay continuer di sensibiliser Sénégalais yi comme ni mu def keroog Grand Théâtre. Baax na, mais am na neneen nu mu gën a sax noo xam ne mën naa ko cee xalaat, mooy di bind ay thèmes jox ko Ngagne Demba Touré, mu jox ko section yépp, coordonnateur yépp, ñu def ay débat. Nga xam ne day am benn bis boo xam ne dañ naan fépp ci Sénégal, diggante heure ba heure, ñëpp dañuy daje Pastef, mais duñ nekk daje mu mel ne sax ne waa Darou Mousty dañuy toog fekke, waa Touba toog fee, waa Kaolack toog fee, ñi def ñi jël discours boobu di ko jàngat. Loolu mooy sensibilisation boo xam ne mën naa ko tuddee sax sensibilisation proximité, pour sénégalais yi gën a xam état biñ teg lan la nekk ak fan la jëm. Loolu lépp dafa bokk ci yoo xam ne dafay doxal, maanaam day yombal li état bi nekke, parce que nit ñi, le fait que ñi xam rek fi mu jëm rek, même bu demoon ba xëy metti trop, bu fekkee jiitu nañ ci ñun sensibiliser ñu sax, danañ xam ne mettit wi lii moo ko waral, fii lañ jëm. Mais bu fekkee xamuñu, information yu doyut, mën naa am lu tuuti sax état bi bu amul communication bu baax, askan wi nañ koy gisee du baax, fekk seen njariñ lay doon. Kon loolu lay wax état bi, di ñaan Yàlla yéene ji mën a am ci Ngoone Saaliwu, waaw, Ngoone Saaliwu mu sotti daal, affaire bi sotti li comme ça Ngoone ñëw sëy si Touba, nekk correspondant sans limite Touba. Ah non, day nekk Tanime TV, nekk correspondant, waaw. Kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bara, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm ci bis bi nag. Yàlla bu mu doon sunu mujj daje fii, yàlla na la Yàlla defal jàmm ak xéewal. Wax dëgg Yàlla, yow bu la neexoon tuddee sa bopp ni buggaan tuddee boppam, ndax dëgg Yàlla tool moom ñëpp a lay wër, ñëpp a lay wër, macha Allah. Yàlla na la Yàlla defal. Ñun nag waa Touba ñoo gën a am fierté ci yow, ndax li tax mooy wax dëgg Yàlla doon waa dëkk fi incarné, te it wax dëgg Yàlla lépp loo wax day concerné Touba. Moo tax suñ la déggee ci loo xam ne nii ak fi nga yóbbu xeex bi tamit, xeex bi da nga cee xeex yow personnellement, mu doon loo xam ne sa jëmmi bopp daf ko ci joué. Waaye léeg-léeg gën a dimbaliwaate tamit mooy Touba nin suyee ci xeex bi, bisu wat bi nin def fii, yaakaar naa ne moom kenn mësu koo def, moom kenn mësu koo def moom. Loolu nag moom moo tax it ñu ngi appel bu baax, wax ne Touba nan taxaw, màggal gaa ngi jub si, war nañu gën a bàyyi itte fii bu baax a baax, amaat fii tamit wax dëgg Yàlla ñu leen jàppale bu baax a baax, ndax xel du doy tey dëkk bi xam nga buntu kër yi ni mu tëddoo ak dëkk bi ni mu tëddee yooyu moom jàpp naa ne yàlla na leen fi Yàlla defal réussir. Ñu ngi ñaan bu baax a baax Yàlla yóbbu nu ci màggal gi nga xam ne moom mi ngi bëgg a ñëw, ak xewetment yi nga xam ne tamit nawet bi bëgg a ñëw, yàlla na ko Yàlla def nawetu jàmm. Di sant ñëpp, di la sant bu baax a baax na yow, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla taxawul boppam. Barke Seexul Xadim. Ñi ngi sant ñi doon seetaan Tanime TV. Seydina moo nekkoon ci xarale gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.